Lac de Guiers 2, man dama xamul lan moo ko dal, dafa dof wala lu lan la, luy problème am. Man moom mu fekkoon fi ay grand am te deful loo xam ne dafa waroon bëre grand yi, grand yi may ko loxo mu dem. Lac de Guiers 2, bu fekkee moom jox naa ko respect trop.
Salaam mbokk TKP TV, salaamaaleykum gars yi, bëggee ziar nuyoo joxoti leen seen wàcc waaye j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi ci digg TKP TV. Abonnez-vous, j'aime, commentaire et surtout partagez, doole leen ñu doole. Kon nag su ko defee bii noonu dañu leen indi Lac de Guiers, Franc, Sa Thiès, Modou Lo. Gars yi, combat yaakaar naa noonu ngeen ko bëggee de, Sa Thiès, Modou Lo, Franc, Lac de Guiers. Am na lu Franc waxoon, am na lu Lac de Guiers waxoon, dañuy dem déglu Franc soro ñëw déglu waat Lac de Guiers après combat Franc Eumeu Sène. Ma ñëkk ne Lac de Guiers léegi nangu na bëri ak Franc, te bu njëkk nangu woon bëri ak Franc. Seen gis-gis ci loolu, gis ngeen ne Franc wax dëgg Yàlla màgg na ci diggante bi, daan na Bombardier, daan na Ama Baldé, daan Eumeu Sène. Kon yaakaar naa il est temps ñu dem déglu Franc te ñëwaat ay ci sama gars yi.
Lac de Guiers 2, man dama xamul lan moo ko dal, dafa dof wala lu lan la, luy problème am. Man moom mu fekkoon fi ay grand am te deful loo xam ne dafa waroon bëre grand yi, grand yi may ko loxo mu dem. Lac de Guiers 2, bu fekkee moom jox naa ko respect trop, mais bu fekkee dafa am lu mu bëgg mu wax ma, bu bëggee ma fekk ko ba géej waay ñu bëre. Lu leer laa la wax, te rasu yooyu muy def noonu, rasu yooyu muy def noonu, suñu bëree maag moom, bu rasoo ma jàpp ko daan ko force. Man li ma def stade bi da ko mën a def.
Loolu sa problème la.
Waaw, c'est waaw, sama problème la. Seetaan ngeen fi combat Lac de Guiers 2 daa diw stade.
Wax naa ko mënuma, loolu problème la.
Waaw, léegi na ñëw, bu ñëwee dama koy weer, moo tax xam na ne dama koy weer.
Nag mi mën nga ko weer fu Modou jaar mun ku Modou mënta weer, ñeneen ak ñeneen mënuñu ko weer.
Lamine, combat boobu xëy na noonu la waroon demee te dafa taxawul dëggal boppam, bu taxoon jeex na bu yàgg. Mais Lac de Guiers 2, boo ma jëlee ma weer la, ma wane la, ma wane la ci mbooloo, wane la ci bëre.
Moom de nee na yow yaa ak Alioune Seye sax du combat.
Waaw, loolu la jàpp, mais moom na ñëw, maag moom, maag yow ñooy combat. Lac de Guiers 2, boo ko jëlee moom la nan la ak naka la.
Li ma jaaxal mooy Franc dafa mos a bëgg Lac de Guiers. Kay combat bi daal combat la, dañuy dem déglu Lac de Guiers après réaction Franc bi, parce que bii dafa moom daf ne woon du bëri ak Franc quoi, parce que Franc ñëwoo ko, mais léegi Franc yegg si na. Suñu paree daan leen indi quatre derniers wala cinq derniers combat Franc yi. Ñu dem déglu Lac de Guiers. Let's go gars yi, bu leen fàtte di abonné, teg leen fa seen baaram ay sa ji dem.
Taxul bu taxaw de. Dafa continuer.
Mais lan Mais kii dafa mel dafa gis ci Franc lu ñu gisul, mais reetaan lu xew.
Ah non, lamb ji neex la, lamb ji neex la.
Comme
lamb ji neex la, waaw.
Ñëwal rek.
Mais léegi Lac, nañu yegg ci li gars yi bëgg a xam.
Ah.
Ndax gis nañ la ngay jaabante ci làmb ji, yore tàngoor ak état de forme macha Allah boo xamante ni xam nañ ni kii am na lu muy waajal.
Am na lu muy wër.
Te waa ji kat jóg na sa diggante ak moom, na ko gisee.
Makan?
Franc mi.
Waaw, mais loolu bu ko promoteur waxee, pare naa pour bëre ak moom.
Kon jeex na, loolu lañ bëggoon a xam. Nee na pare na.
Non Non, loolu pare naa bu yàgg. Loolu du fee.
Moustapha.
Ah.
Ah, dégg
Non, pare naa bu yàgg.
Mais am na ay jamono aussi Franc doon xaru.
Pour bëre ak ñun.
Pour bëre ak yow.
Waaw, parce que moment boobu tolloogu ci woon.
Ah, jotul woon.
Jotagul woon moment boobu, prouvé gul woon, léegi prouvé na. Te nit bu prouvé dañ koy nangul.
Mais dafa am revanche boo xamante ne aussi bu jaadu la digganteem ak Tapha Tine. Dafa daanoon Tapha Tine 2007.
Oui.
Te ñoom ñaar aussi ay ponkal lañ ko ay adversaire de taille lañ. Loolu ndax du combat bu jaadu?
Ah kay, Lac bari na adversaire ci làmb ji. Lac de Guiers ku lu écurie Waalo ak waa Guédiawaye day bëre yow, donc Lac de Guiers mi et il a beaucoup d'adversaires, c'est dommage nag.
Ay ñëpp taxaw nañ.
Que gars yi façon wax yi ñuy wax, man ànduma ci. C'est un lutteur qui refuse de tomber. Franc ngi Franc ngi nii nekk ci ba léegi 15 combats musul
Yooyu
Nañ ko imposé daan ko, nañ ko imposé.
daanu.
Nañ ko daan.
Ah, nañ ko daan.
Coow li yëpp foofu la nekk.
Lac de Guiers ku ko mun fekk si ko daan ko.
Daan ko.
Waaye nag leer na ma moom moo Franc nag moom.
Waaw.
Jël par force dina am. Ndax mooy daan Franc wala Franc koy daan, mais leer na ma ne jël par force am.
Lac de Guiers Franc jël Lac de Guiers Franc jël day am force.
Moom daal nee na pare na. Waaw.
Lac de Guiers Reug Reug jël day am force.
Jël Ok.
Kon jeex.
Ñi ci des nag wóoruma.
Léegi nag xam nga nuy def.
Waaw.
Nañ ñaan Yàlla combat bi taxaw ci jàmm. Boobaa la ñuy xool ndax dañuy sumil sàpp Lac de Guiers 2.
Boo ko daanaka ñuy sumi la sàpp.
Ci kàttanu Yàlla dina am incha Allah. Ñu ngi nuyu waa
Est-ce que mën ngaa Mën ngaa boole ñaari avant saison prochaine, jël bi combat, jël bi combat te wala yow da ngay benn bennal?
Lan mooy am, lan mooy am?
Waaw.
Waaw, man xam nga dama nekk nit koo xamante ne man je me concentre ci benn combat lay concentré wu.
Benn combat.
Parce que xam nga la moo tax xel mënul jàpp ñaar. Man su ma concentré wu ci benn combat, adversaire boobu moo ma ñor.
Moo la ñor.
Bu combat boobu jeexee na ma jot jubluwaat ci keneen. Mais nii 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 sama xel ci kenn la nekk.
Kenn la nekk.
Ñoom laay xaar mu ñëw incha Allah. Bu neex du nuyu ñëpp.
Ah non, leer la.
Combat bi daal, non, combat bi bu taxawul dina ma jaaxal quoi. Combat bu war a taxaw nga nii, ñi dem dugg seetaan kay cinq derniers combats yu Franc yi comme d'hab.
Let's go.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 takk na ko, takk na ko, jàppante nañu ca kaw, jàppante nañu, ma ngi koy jaay doole, wër, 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 daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole, doole taxul.
Ñëw Sokh ñëw, Tyson 2 sànni na. Tyson, est-ce que li muy def, est-ce que teelul? Franc ngi door. Waaw, combat bi xeex la par force, xeex la par force, xeex par force, mais xaw ma lan lay jur nag. Xeex bi xaw ma day jur jàpp bëre wala door mu daanu. Xeex nañu, kawo kawo, laay laay la laa, Franc kawati na ko. Wuy sama ndey, Franc door na Tyson 2, daan na ko.
Door na, ñi ngi xeex. Sokh, Franc ñi ngi xeex. Ndeysaan, Franc moom lan jàkkaar lool, Sokh moo ñu wan ginnaaw. Sokh dafa mel ni dafa bëgg a xeex ci combat bi, dooraat na, Franc fayu. Franc ak Sokh ñi ngi bagaar, Sokh jël na ko, takk na ko, Franc rasu na, jàppante nan, Sokh rëpp na. Ndeysaan, Franc ak Sokh jàppante nan, Sokh bal na ko, Franc am na ngeem, Franc ngi dóor, Franc ngi dóor ci suuf, dem na ca wet ga, lu mu nar, tegal na ko sees, daan na ko. Franc daan na Sokh, mbokk yi, laa ilaaha illallah, Franc daan na ko.
Mor Jaxate mu daw jël ko, takk na ko, takk na ko, takk na Laa ilaaha.
ñu ngi bëgg Franc takk na ko de. Franc takk na ko, Franc takk na ko Forza da ngay daanu.
koy biij. ci suuf. Takk na ko mu
doo jóg, doo jóg, da koy daan.
Plaqué.
Da koy daan, da koy daan, Da koy daan, Lu xew?
plaqué. daan na ko.
Franc daan na ko de. Wala ah way, Franc daan na ko.
Franc daan na 12 combats, 10 victoires.
ko. Bu suuf Franc da koy
Arbitre sifflé na, Franc cokkaas na ko.
Waaw.
Bombardier ngi dox ci kawam, cokkaas. Door. Bombardier door na ku mu dal. Da koy daw na conko. Franc, Bombardier lal na ko, lal na ko.
Bombardier dina talax talax ba daanu.
Li ngay bëre Franc Bombardier.
Quatre appuis jeex na.
Franc, Bombardier, Franc daan na.
Quatre appuis jeex na bu yàgg.
Franc daan na Bombardier.
Dina talax talax ba daanu.
13 combats, 13 victoires.
Waaw.
Talax talax ba daanu moom kese.
Franc daan na Bombardier.
Daan na ko jël bu rëy.
13 combats, 13 victoires.
Daan na ko jël bu rëy.
Émile François Gomis daan na Bombardier.
Jël bu rëy.
Aka mën a bëre xale bi, moo soxor te mën a bëre, macha Allah. Léegi Modou Lo Franc, Modou Lo Sa Thiès, pardon, à 80 % ne nañu taxaw na. Modou Lo Sa Thiès et dernier réglage yi, xëy na ci biir semaine bi ñu officialisé ko, moom Modou Lo ak le roi des arènes. Mais gars yi, balaa ngeen dal ci kaw Modou Lo, xaar leen mën a balance, année balance gul de. Modou année balance gul quoi. Bëri na fi benn saison, deux combats, saison bee na ca fin ba mu ca commencement ba mu dal di bëri beneen combat, kon année balance gul. Nit mu jot roi ba léegi ci nii. Modou Lo Sa Thiès mooy débat bi. Ndax ngeen gisee boobu combat? Ndax ngeen gisee aussi Franc ak Lac de Guiers? Combat la itam yoo xamante ni pourquoi pas aussi Franc Tapha Tine, Lac de Guiers Tapha Tine, mais combat yi promoteur yi wala combat yi amateur yi gën a réclamé actuellement mooy Modou Lo Sa Thiès, Lac de Guiers Franc. Lac nag, gars yi nee nañu kenn ne kenn mosu ko daan jël ba léegi ci ne nee nañu Eumeu Sène ak Lac de Guiers sax ci la ba des naa leer. Te Franc nee na ko man fu ma la jàpp moom waxtuñu ko. Kan Lac de Guiers sañu la ñëwaat laajaat Franc après bu ko Franc laajee mu bañ, mu ñëwaat di def yëf yi kalab kalab yooyu, dañuy ñëw dëggal boppam. Ak lu ci mën a xew ba xew mooy ku tëgg Lac de Guiers Franc dugal ci ay combat xale yu am mbooloo, di nga am bis bu doy waar. Waaw, Modou Lo Sa Thiès moom waxatuñu ko, parce que le roi des arènes moom fu muy bëree, monde entier ñoo koy seetaan. Sa Thiès nag loolu sens la bu rëy ci moom, parce que depuis mu commencé carrière am ba léegi amagul roi des arènes, donte ne bëri na ex roi des arènes moom ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Kon nag ñu ngi koy dal di xaar diggante moom ak kooku di, comment dirais-je, di Modou Lo. Balaa ñu def en tout cas mooy boo leen doon jox Ada Fass, kan ngeen koy jox? Boo leen doon jox Liss Ndiago actuellement, kan ngeen koy jox? Pas nag waxuma ay Ada Fass ak Modou Lo quoi, parce que loolu du combat, loolu combat bàyyil Modou Lo roi des arènes bi la quoi, waxuma combat boobu. Salva aussi, Fils de Kati actuellement boo leen ko doon jox, kan ngeen koy jox? Doudou Sané boo leen ko doon jox, kan ngeen koy jox actuellement? Modou Lo Sa Thiès, kon ba tey Modou Lo Tapha Tine combat la, mais ñooñu dañoo nekk ay champion yoo xamante ñu ngi ci làmb ji, nekk ay mbër yoo xam ne li leen di topp lu ñu indi ci arène nationale. Diop 2 boo leen ko doon jox, kan ngeen koy jox? Diop 2 boo leen ko doon jox actuellement, kan ngeen koy dal di placer pour mu war a mën a ñëwaat yëngalaat arène nationale? Mais nag Ñang Baalo boo leen ko doon jox, kan ngeen koy jox? Ndaanaan boobu king boobu nga xam ne kenn baax jaxal borom ñetti nationalité yi, boo leen ko doon jox, kan ngeen koy jox? Reug Reug, wax leen ci mu ñëw bëree ci combat am contre Boy Niang, tëj na làmb ji Reug Reug.
Parce que Reug bu doon bëri na Boy Niang ba pare, ñoom ñaan ku ci daanoon Franc ak Eumeu Sène bii nii après Franc daan, loolu combat la. Daw na nag Franc ay yooni yoon, daf ko daw bañ a bëri ak moom, te il est temps, combat boobu jot na. Gars yi, kon ñu tëj ko foofu ci.
C'est Vinicius Senior, c'est Vinicius. Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui
But.